Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak seen sant, yéen ñëpp, mag, ndaw, góor ak jigéen, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen jox seen wàccuwaay. Seen émission bu mag bi di Chronique Sport di amee fii ci Solution TV, ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdoul Khadr. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Émission bi nag dañ ko taxawal ngir football kese ñi ciy yëngu, muy am tous les mardis à partir de 20h30 jàppi 21h. Ñu ne ma waxtaanee football, na ma waxtaanee ñi nga xam ne dañuy suivre sport. Football nekk sport bi nga xam ne ñu koy suivre dafa bari loolu ci Afrique, rawatina Sénégal, ci àddina bi yépp. Kon nag ñu mun na ma waxtaanee tey ci Euro bi, ci Copa América bi ak ci suñu championnat Sénégal. Ñu njëkkee ci championnat bi, championnat Sénégal, ku ne xam ne joué nañ démb 21e journée. Teungueth FC toujours moom mooy nekk ci kanam, am 41 points, tegu ci ki nga xam ne mooy Pikine FC, tegu ci Génération Foot di troisième, tegu ci FC Jàmbaar bu Saly. Mu des six journée kese moom moo ci des ci championnat bi mu jeex. Ñu ne ma waxtaanee tey ci Copa América bi, ndax Copa América ñu bëri ñoo koy suivre ci àddina bi. Bu ñu nee Copa América bi, ay Argentine, Brésil, Pérou, Uruguay, Colombie, ñoom ñëpp si lañ bokk. Compétition boobu nañu ko taxawaloon en 1916, équipe bi ko njëkk a jël di Uruguay, mais nag moom moo fa ëpp trophée parce que moom mi ngi ci 15 trophée, 15 yoon. Uruguay di dëkk bu mag boobu ci wàllum football, ñoom ñoo ko jël, tegu ci Argentine, ñoom jël nañ ko 14 fois, di 14 yoon, tegu ci Brésil, ñoom jël nañ ko 9 fois. Ñoom sax ñoom ñoo yoro raaye gi jamono yi ñu toll. Ci Euro bi moom bii mooy 16e édition, ñu ngi ko taxawal en 1960. Équipe bu ko njëkk a jël di dëkk bu ko njëkk a jël di URSS actuel, mu ngi tudd Russie. Euro bi nag dafa spécial ndax bii 2021 naam lañ ko joué, mais Euro 2020 lañ koy woowee, ndax Euro par 4 ans, 4 at yu nekk la war a am. Saa bu nekk benn dëkk moo koy dalal, mais bii dafa spécial, 11 dëkk, 10 stade ak benn yu wuute. Final bi ñu war koo joué Wembley, ba ci huitième de finale am na yu ñuy joué Wembley, mais ay Danemark ca Copenhague wala Angleterre wala fii nga xam ne mooy Allemagne ca Dominique, Italie ca Rome, bépp dañ ko fay joué, ba ca Espagne ca Séville. Euro bi nag ku ci ëpp lim ko jël du kenn ku dul Allemagne, ñu lay wax Mannschaft, équipe bu Allemagne bu mag boobu, ñoom ñoo ci ëppale ay trophée, ñoom jël nañ ko trois fois, tegu ci équipe bi nga xam ne moom mooy Espagne, jël nañ ko tamit trois fois. En 1964 ñoom ñoo ko jël, 2008 ñoom ñoo ko jël, 2012 ñoom ñoo ko jël, ba pare enchaîné ko 2010 ak Coupe du monde. Ñu def loo xam ne ci histoire équipe yi ko fi def, dëkk yi ko fi def bëriwul. Allemagne nag ñoom jël nañ ko en 1972, jël ko 1980, en 1996 ñoom ñoo ko jël. Boobu sax moom mooy seen final gu mujj bu ñu mujjee jël ci Euro, mais final woon nañ ko nekk ci nga xam ne édition yi nga xam ne moom mooy mujj. Mais surprise bu gën a rëy ci Euro bi 92 la amoon ak 2004. Lan moo tax ñi ciy dellu si mooy Danemark. Danemark ñu def ci ak Schmeichel mi nga xam ne nekkoon na góol fële ca Manchester United, jamono ji doomam moom mooy góolu Danemark. Ñu def histoire bu rëy rëy ndax jamono jooju Danemark qualifié woon, Yougoslavie ñoom ñoo qualifié woon ci Euro 92, mais problème mu tension nekkoon seen dëkk, ñu forfait. Danemark joueurs yëpp dañoo demoon vacances, ñu woo leen ci Euro bi, ñu def exploitant bu rëy rëy rëy, dóor li nga xam ne moom mooy Allemagne, dóor Espagne, dóor France, jël coupe bi. Ñoom nekk nañ champion d'Europe benn yoon en 1992. Euro 2004 fa lañ ko doon organiser fële ca Portugal. La moo tax mu spécial ndax Keres mi nga xam ne bokk na ci, kenn foog ko woon ne kii dana àgg sax, dana génn sax premier tour wala deuxième tour, kenn foog ko woon. Mu ñëw vraiment teg équipe boo xam ne ñëpp la bett. Ca premier match bi mi ngi dajeek Portugal, di pays bi nga xam ne mooy dal jongante bi, dóor ko 1-0. Ca final bi aussi ñu dajeek encore Portugal, dóoraat ko 1-0. Mu nekk loo xam ne ñëpp la bett. Waaye ci Europe bii dana am ay surprise. Tey ñu ngi félicité équipe bu Danemark bi nga xam ne foofu la Eriksen, joueur Inter boobu di joueur bu mag, defoon malaise seen contre match bi nga xam ne Finlande la, contre match boobu, ndax dafa amoon malaise ci terrain bi. Vraiment loolu moo perturbé woon ce jour danois yi ban am fa défaite. Seen deuxième match aussi ñu football ak Belgique, encore am fa défaite. Tey ñu ñëw qualifié, xam nga, dóor 4-1 li nga xam ne moom mooy Russie, qualifié direct ci huitième de finale yi. Ñu nekk surprise yu bu rëy rëy rëy. Man Pour man du surprise, ndax Danois yi dañoo am équipe bu rëy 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 rëy, ku ci mel ni seen Christensen boobu noonu nekk Chelsea te dugal na fa bii bu rëy. Ñu am ay doomu Schmeichel bu ndaw di góolu fële ca Leicester, di góol bu mag bu nu ràññee, am Poulsen mi nga xam ne vraiment mooy attaquant Leipzig bu mag bi, di ay joueurs yoo xam ne vraiment dañoo mën football. Kon tey bu ñu defee exploit bu bett kenn. Kon ñu ngi félicité Eriksen mi nga xam ne moo amoon malaise boobu noonu ak bépp joueur. Tey jii ponk li ñu doon xaal ci compétition bi, ñu ci bëri dugg nañ ci tey. Ku ci mel ne Belgique, 3 matchs 3 victoires la am. Ku ci mel ni Italie, 3 matchs 3 victoires la am. Ku ci mel ni Pays-Bas, Hollande, 3 matchs 3 victoires. Parce que ñett équipe yooyu yëpp, ku ci nekk da ngaa gagné say ñett match. Mu des France bi nga xam ne ko doon xaar keroog, Hongrie moo ko tenir en échec. Dañuy fàtte Hongrie jël na ñaari yoon coupe du monde ci histoire am. Xëy na dañoo dem ay jamono joo xam ne Hongrie li mu meloon ci football melatu ko. Waaye France bi nga xam ne mooy champion du monde en titre, Portugal bi nga xam ne mooy champion d'Europe en titre en 2016, mu dooroon France 1-0. Tey jii Sanchez moo dugaloon bii boobu keroog, mu jaaxaloon ñëpp ci prolongation, mu bett ñëpp jël ko. Portugal boobu la nekk champion d'Europe di benn ci étoile. Waaye Allemagne keroog du ko dóor 4-2. Allemagne bi nga xam ne dafa jóge fu sore sore te compétition yi bokk na ñu koy dalal seen biir dëkk di Allemagne, di Dominique, di Bayern, ci stade Bayern bu mag boobu noonu. Ñu amoon défaite seen digganteeg France 1-0. Kon bu ñu ñëwaatee ci compétition boobu noonu, seen match boobu dañ Allemagne dafa changé waat ak rigueur am, ndax Allemagne ay compétiteur lañ, comme Pays-Bas ay compétiteur lañ, comme tamit Belgique ay compétiteur lañ. Mais ñaar équipe rek la ñuy jël, parce que tey boo gisee Danemark tey def nañ loo xam ne tey ñu bëri fooguñ ko woon. Danemark ci poule bi mu bokkoon, poule B bi, daanaka moom moo jëloon ndaare foofu, 0 point rek la amoon. Tey mu def exploit bu dóor Russie 4 buts à 1, mu nekk loo xam ne vraiment ñëpp la neex, ndax stade bi feesoon na dell, supporters yi aussi dañ doon crier Eriksen mi nga xam ne moo amoon malaise boobu noonu, di joueur Inter boobu noonu. Tey jii loolu la. En tout cas Euro bi dana am ay surprise. Ku defee ne équipe tel moo koy jël wala équipe tel, il faut que nga xamoo football, parce que ku ne mën nga koo jël. Ci diggante Belgique, équipe bu baax lañ yor, ñoom Eden Hazard, ñoom Lukaku, moom am na ñetti bii. Nga xool Cristiano Ronaldo, moom am na ñetti bii. Nga xool ki nga xam ne moom mooy Wijnaldum, moom tamit bu nekk Hollande, am na ñetti bii. Mais lii nga xam ne moom moo gën a yéeme mooy Michel Platini en 1984 bi France di njëkk a jël Euro, Michel Platini moom kese moo fa dugal 9 bii. Kenn musta def loolu ci histoire Euro wala coupe du monde. Mais record am boobu tey Cristiano Ronaldo bu Portugal da ko battre, ndax mu ngi ci 12 bii, mi ngi ci 12 bii. Avant Euro bi di commencé, 9 bii la amoon, mu tolloog Michel Platini bu France, joueur bi nga xam ne aussi am na 3 fois Ballon d'Or. Chris aussi am na juróomi yoon Ballon d'Or. Tey jii mi ngi ci 12 bi, moom rek moom moo ko fi amagum. Kon moom effacé na record bi nga xam ne moom la Michel Platini amoon. Waaye Michel Platini lim defoon nag ci Euro boobu, gisuñ benn joueur ci histoire bi ko def, ndax 9 bii la dugal ci benn Euro, moom kese moom moo ko fi amagum. Kon nag ku bëgg a def ni Cristiano Ronaldo li mu def, il faut que tey jii da ngay nekk attaquant boo xam ne pivot ngay doon comme Lukaku, di dugal, di def ay raté yoo xam ne macha Allah, ku gis nga xam ne kii joueur bu mag nga. Euro ba aussi dafa nekk match boo xam ne match yu bari yu neex yu tactique yoo xam ne da nga xam ne fii ay joueurs yu mag a fa nekk, parce que tey ku gis Danemark lu ñu doon footballé, fi ñu jógee woon dafa sori, am 0 point. Lii la ñuy wax ne nit boo nekkee ci dara da nga koy gëm, gëm ko, xam nga boo ko gëmee rek aussi da ngay dem ca kanam di gën a am ay performance. Samedi nag la ñuy def incha Allah huitième de finale yi njëkk yi, xam nañ ko ci diggante Pays de Galles ak Danemark, ñoom ñooy daje ci boppam. Deuxième match bi nag mi ngi dox ci diggante Autriche ak Italie. La tant que aussi ñiy demaat ci yeneen huitième de finale, parce que tableau bi complet kul, parce que ñeent meilleur troisième la ñuy jël, ñeent, parce que poule bu ci nekk ñaari fay qualifié. Buñ ko boolee lépp muy 16 équipes, ndax Euro bi bu muy njëkk a commencé ay 4 équipes la woon, ay 8, ñu dem ba ci 16 équipes. Bu ñu demee nag ci 2016 lañ changé waat lépp, UEFA waxtaan ak FIFA, ñu def ko 24 équipes. Looloo tax nag léegi bu poule bu nekk, parce que 6 poules la, A, B, C ba poule F. Léegi poule bu ci nekk ñaar bu ci génnee, dañuy xool ci entre 6 poules yooyu ku ci am placement bu baax ci meilleur troisième yi di ñeent, ñoom rek ñoom ñooy qualifié. Kon ñu ngi leen di dox daje ci championnat bu Sénégal bii di ñëw. Am na benn joueur bi ñuy waxtaanee di Mamadou Sylla bu nekk ca Jaraaf. Vraiment mu nekk jeune boo xam ne gëm na boppam. Même beach soccer bi sax dañ ko classé woon ci joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon dem di fekk ji beach soccer. Mu nekk joueur boo xam ne milieu terrain bu Jaraaf la, mu ngi def lu am solo ci championnat bu Sénégal, di joueur bu am jom, am talent, gëm boppam. Fileeg mi ngi continuer rek, Ci milieu terrain bi di ci gën a liggéey, di ci am performance rek day dem. Moom Mamadou Sylla, ñu ngi koy ñaanal aussi parce que nekk na koo xam ne ku dal la, ku ne xam ne tey jii ci Sénégal boo dajalee championnat yëpp moom moo ci mën. Moo tax équipe yu bëri tamit ñu ngi koy xëccoo ba ci Europe, ba Lille sax ñu ngi koy guddi ñu toll ñu ngi koy bëgg a waxaale, moom milieu terrain bi nga xam ne moom moo nekk ca Jaraaf. Dañuy nuyu nag ki nga xam ne moom mooy Daouda Diatta, parce que moom fans club Solution TV la, di seen fans, di ko xam ne du raté émission bi mukk. Moyen bi daanaka moom moo ñu ko jox ne ñu vraiment sol leen ko tey, parce que vraiment man France moo sama équipe, mais Solution TV aussi sama équipe la, ak waa Guy Mbind yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di leen delloo njukkal, di wax ne fii lay amee ci Solution TV. Di nuyu techniciens yëpp, ñoom laat maram yi nekk ci bopp bi ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dox daje ba beneen émission ci beneen waxtu ci waxtu bi. Jërëjëf.